Dakar Buzz TV, nuyuwaat nañu leen bu baax a baax, am mbégte jàkkaarloo ak yéen. Moo xam suñu internet yu nekk Sénégal, rawatina ñu nekk Dakar Buzz. Mbégte la ñuy am saa suñu jàkkaarloo ak yéen. Mbégte également tey seet si koo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, muy xale bu mën a way ak génne single yu bees tàq, tuddee ko Dëgg la. Gis nañu sañse yiñ ci sañse, macha Allah. Moom la ñu nar a ñëw séq ak waxtaan. Dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoo. Dieyna, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Dakar Buzz. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan ci invitation bi.
Alors, gëj nañ la dégg. Sénégalais yi, sa fans yi, ñëpp ñu naan: "Ana Dieyna, ana Dieyna?" Ci loo nekkoon?
Waaw, maa ngi doon liggéey rek, di liggéey, di préparer samay fans, xam nga moo tax.
Décembre bi jot nga génnee single bu bees, noo ko tuddee ak ci lan nga koy wax?
Waaw, dëgg la, dëgg la. Bi ma ko enregistré yàgg na sax, mais dama ne pourquoi pas ma génnee ko ci moment bi. Di ci way xarit quoi, xarit bu dëggu.
Lu tax nga taamu ci xarit bu dëggu? Da nga amoon xarit boo xam ne nekkatu sa xarit, ñi ngi naan da ngay gaarwaale, ñi ngi naan da nga am problème, am xarit yoo xam dañoo toog di la jëw, nga daal di génn profité na naa ci def single.
Waaw, effectivement, li ma ci way du lu ma dund sax, mais li ma rêvé woon dund la. Parce que xamante woon naa ak pas mal de personnes yoo xamante ni yaakaaroon naa ne ñii tey bu ñu gisoon sama dee, peut-être mënoon nañ ko jël à ma place. Parce que sekk naa ak ñoom lu rafet. Yàlla def ma jaar fu metti, gisuma kenn, ñii di ma jëw fii, ñii di ma jéem a yàq. Au lieu que ñu may soutenir, dañ ma doon gën a yokk problème. Donc ma jóge ci loolu, ma ne non, du ma woy xarit ci côté, du ma ko woyee négativement, dinaa ko woyee positivement. En fait, li ma bëggoon dund laay way. Parce que am na ñoo xamante ne am nañ ay xarit yu dëggu, ñoo xamante ne fu ñu nekk dañ leen fa fekk, dinañ leen soutenir, wan leen ni que ñooy seen mag, ñooy seen yaay, ñooy seen papa.
Kon yow, su ma lay déggee, amoo xarit?
Non, je dis pas ça, waxuma lool. Dama ne dama amoon ñoo xamante ne man jàppoon naa ne ñii samay xarit lañ. Alors que Alors que duñu samay xarit.
Alors que nekkuñu say xarit.
Donc man li ma way nii, loolu laa rêvé woon am. Mais amuma ko. Ma way ko pour ñi koy dund.
Alors ñu ñëw ci yow, ci sa carrière, yaa ngi génne ay single, yaa ngi def loolu. Noo gisee ci jamono ji milieu artistique bi, way bi ak yooyu, mi ngi dox wala?
Ah waaw, mu ngi dox de, ñoo ngi góorgóorlu rek, mais xam nga musique Sénégal moom dafa xaw a métti tuuti.
Ci ban?
Voilà, ci côté yëpp, parce que déjà pour def son bu nice, def vidéo bu nice, il faut nga génnee ci xaalis bu bari. Donc mais ça va, ñooy góorgóorlu, ñooy sant Yàlla.
Mën nañu xaar beneen featuring yaak yeneen waykat ak yooyu ci décembre bi, wala da ngay consacré wu rek ci single bu bees bi nga xam ne moom nga génne?
Non, instant yi moom damay dawal promo bi, mais bokk na ci sama carrière, bokk na ci sama plan pour def ay featuring ak yeneen ak yeneen, incha Allah.
Mën nañu xaar tournée ci décembre bi ak yooyu yoo xam ne fans yi ñu ngi lay xaar un peu partout à travers le Sénégal, pourquoi pas sax à l'international?
Bien sûr, bien sûr que oui. Man artiste la, donc nañ ma xaar ci côté yëpp. Nañ ma xaar ci côté yëpp, maa ngi préparé, maa ngi liggéey, di gën a liggéeyaat, incha Allah.
Ñu bari dañu yaakaaroon ne, comme ni ñu ko waxee woon léegi, maa ngi lay wax jafe-jafe yi nga nekkee woon ak yooyu, xam naa dinañ ci dellu si waat tuuti tuuti. Ñu ñëw un peu ci yow, ci sa ay début yi nga xam ne Dieyna def na ko. Sa début neexoon na wala metti woon na? Nan nga def ba egsi fii nga egsi tey?
Waaw, sama début neexoon na, neexoon na, waaw, neexoon na, neexul quoi, comme xale yëpp, parce que dama nekkoon xale, nekk sama dëkk Kolda, ma leen di nuyuwaale de passage. May jàng, Yàlla def am benn émission bu am Seen Petit Gallé, ma amoon samay frère nag yu doon rap. Defe naa ñoo ma inspiré, ma topp ci ñoom di way, xam nga, di kii. Après sama grande sœur mu ne ma: "Yow mii am nga talent de, pourquoi pas nga lancé wu ci milieu bi?"
Neexoon baat.
Waaw, xam nga dama soboon, man lu nit way mën naa ko reprendre.
Ba léegi da nga sob sax, sa sob moom dala topp ba léegi.
Yàlla daf ma may Voilà, Loolu la. Donc loolu la. Après Seen Petit Gallé am, mu ne ma: "Léegi soo amee BFM, incha Allah dinaa la yóbbu Seen Petit Gallé." Ma ñafe am BFM. Ma def casting bi, Yàlla def ñu jël ma, ma dem. Bi ma demee, ma ñëwaat, ma ne donc dama bëgg a def sama carrière. Ma nekk ci di takkale ba ni ma génnewee sama premier single baabam. Bi ma ko génnewee, Yàlla def am benn affaire bu ma daloon. Ma jël, non, ma am ci histoire, jarul ma la koy expliquer parce que dañuy ñëwaat ci ginnaaw.
Affaire bu demee nan? Ah, histoire bi moom foog ñu ñëwaat ci tuuti un peu rek.
Non, non, jaru ko, jaru ko. Am lu am. Donc Yàlla def ma génn ci si jàmm ak salaam, ma jël benn temps après ma génnee Dina Baax ak Bril bi may mi may liggéeyal. Bi ma ko génnewee aussi mu daw, ma génneewaat beneen single Yaay, wàcc sama yaay, génnee Xabib bi tamit ci koor gi. Yàlla defaat encore ma amaat beneen problème. Donc Yàlla def ma génnaat ci si jàmm ak salaam.
Ma génnee nag dëgg la bi.
Dëgg la, muy cartonné, macha Allah, ñu la ciy félicité bu baax a baax. Yaa ngi wax léegi sa passage ci biir seen Petit Gallé. Ñu bari ne ñu gis ne xale yi nga xam ne ñoo jaar seen Petit Gallé dañoo dëgër bët, dañuy dugg ci soo nekkul. Ñu gis lu am rek dañ naan Dieyna bokk na ci seen Petit Gallé, keneen ak keneen dugg na ci seen Petit Gallé. Seen Petit Gallé, yow noo ko gisee en tant que koo xam ne tey jii fa nga aw ba egsi fi nga egsi?
Waaw, seen Petit Gallé, yaakaar naa nit mënul yàq nit quoi. Man ci noonu loolu laa mën a wax. Yàlla nag, ñun ñëpp ku ci nekk am nga destin. Soit da ngay siiwle wala mu bañ a siiw rek. Voilà, loolu la. Man seen Petit Gallé jaar naa fa ba génn fa si jàmm ak salaam, ma continuer sama carrière. Bien vrai que liggéeyuma ak ñoom, mais continuer naa sama carrière bu nii quoi. Mënuma wax ci ñoom lu bon parce que wanuñu ma ko.
D'accord.
Voilà.
Mais ñi nga wax, ñiy wax ne parfois ki nga xam ne par exemple fekkoon ne am nga yenn niveau yi wala jàng, yaa ngi wax léegi BFEM nga yem, pourquoi jéema woon poursuivre li nga xam ne mooy say ay études ba am niveau bac, boole ko ak li nga xam ne mooy musique bi?
Non, yemuma BFEM, dama ne bi ma amee BFEM laa dem seen Petit Gallé laa wax, mais continuer naa sama étude ba terminal. Donc mais dama bëgg a def, dama bëgg a lancer wu ci dara quoi, hors musique, mais dinaa ko def incha Allah. Mais arrêté wu ma sama étude.
Yaa ngi jàng ba léegi?
Bien sûr.
Mën nga ko boole ak li nga xam ne moom mooy musique bi, yàqalu la dara?
Non, mën nga allier étude ak loo mënti def ci àdduna, parce que yow yaa ngi ni tey soo jógee ci lii di nga nekk ci leneen. Donc.
D'accord. Léegi à part musique bi, yéen dafa am yeneen projet yoo xam ne yaa ngi koy envisager def wala?
Mais bien sûr, bien sûr, bien sûr. Fii ku ci nekk am nga projet.
Comme lan?
Parce que mooy loolu.
Dangay bañ ngaa yàqal la.
Waaw, non, duñ ma mën a yàqal sax, mais damay bañ a wax rek. Bañ a catu sama bopp.
D'accord. Alors wax nga léegi génne nga single, am ci jafe-jafe, nga passé loolu, génnewaat single, amaat jafe-jafe. En tant que jeune, parce que ba tey nu ñu ko mënti waxee tamit xale nga, jafe-jafe yooyu yëpp di ñëw ci yow, nan nga ko dundee en tant que nit? Lan boo toogee sa néeg yow kese, amoo kenn ku la xalaatal, amoo leen, lan ngay toog di ko xalaat ci jafe-jafe yooyu nga xam ne traversé nga ko?
Waaw, daf may arrivé chaque jour nag, bala maa tëdd dinaa xalaat, xalaat, xalaat ba ne man lii lan moo ko fi jar. Peut-être say su ma nekkul woon ci milieu bi, ma kon ne sama étude, nekk sama wetu yaay, nekk sama famille quoi, kon du ma am benn problème. Kon kenn du ma, même sax bu ma rayoon nit, nit du ko yëg. Peut-être dina ma jël corriger ma, après ma delluwaat ci li ma nekk quoi, nekk ci jàmm. Mais nekk naa ci milieu bi, passion dong moo tax ma dugg ci, du leneen.
Amul leneen.
Yàlla def ma ni ma def, dinaa ko nangu nag, parce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi gën a ni ko Yàlla def, def ko kenn. Donc li mu traversé, yaakaar naa benn mbindeef ci àdduna traversé wu ko. Kon ko man aussi dinaa jéem a roy ci moom. Parce que ma xam ne lu am Yàlla la. Ndax tey nit di nga judd, nga am yaay, am papa, am ay frère, nga xëy sa yaay gaañu, ñu yaakaar ne sa àdduna jeex na. Nga relevé waat, nga xëyaat sa papa gaañu, nga relevé waat. Nga xëyaat say sœur gaañu, nga relevé waat. Donc te yaay ak papa ñoo gën a fort ci àdduna, dañuy génn àdduna du la teree dund. Donc du jafe-jafe àdduna moo lay arrêté wala moo lay teree continuer li nga bëgg. Parce que man lii laa bëgg. Dinaa ko continuer di ko def. Mais nag dinaa gën a bàyyi xel li may def, dinaa gën a gën a gën a gën a xam, parce que li ma dal ni yëpp leçon la. Bu ma doy leçon, xaw ma lu may doy leçon. Mais xam nga nit ñi duñu comprendre.
Duñu comprendre lan?
Parce que nit maandu dafa baax. Nit fekkee woo affaire bi ñuy waxal nit ki. Fekkee woo, yëgoo, tinoo, yow da ngaa dégg rek. Maandu si. Parce que fii ku ci nekk am nga li la doy, da ngay doy.
Kon gars yi dafa am yoo xam ne dañ ko ci yokk ci li nga xam moom moo xew te bokku ci.
Bien sûr.
Comme la nag lan, yow lan nga dégg loo xam ne yokk nañ ko ci, nga toog Dieyna mu metti la?
Non, yu bëri, yu bëri, yu bëri.
Joxe ci exemple.
Non, du ma ci joxe exemple yu bëri, parce que tey man defe naa yow tey man su ma defee erreur, nga gis ma man Dieyna, nga xam ne lii def naa ko. Mais utal sama numéro. Bu amee sama numéro wala nga xool fi ma dëkk, nga dem ba foofu. Ma ah Dieyna, dégg naa lii ak lii, nan la demee?
Mais est-ce que nit ñi mën nañu ñëpp ut sa numéro, ñëpp ñëw di la seet si?
Non.
Ngay déglu ñëpp wala?
Ñi toog di wax ñëpp, mënuma wax ñëpp. Ñi toog di wax li leen wóorul quoi.
Une partie.
Parce que am na ci ñoo xam ne am nañ tey, mën nañ toog seen télé wala seen rajo wala seen snap wala dara di wax. Ñooñu laay waxal. Parce que xamante nañ te xamaluñ ma lu bon, mosuñu ma teg bët. Xamuñu ma. Donc waruñoo wax ci man lu ñaaw. Parce que nit ki bu la leeree ne que ci li nga toog yow moo gën a bon ci li ngay wax nit ki rek, da ngaa war a maandu. Yàlla rek moo mën a juger nit. Man loolu laay wax. Mais li ma ci métti ci affaire yi bëri na, bëri na trop, mais je me dis que dañaa comprendre wul rek.
Mais lan lañu comprendre au fait, pour ñu mën a comprendre?
Non, li fi xew du man maa la koy expliquer, dama ci bañ a ñëwaat. Comprendre nga.
Mais xam nga, comme yaa ngi wax ne li fi xew bëggoo ci ñëwaat, te nit ñi ñi ngi def préjugé, te wax nga ne nit mënul juger nit, ku nekk li nga nekk doy na la. Donc yow yaa mën a wax, bu ko defee nit ñi tam ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ñu xam exactement ce qui se passe.
Waaw, li ma lay wax kay, li ma lay wax nii la rek, dama ne Problème am na, xamoo ni mu demee, danga cee war a maandu. Ba nit ki peut-être mu génn leeral wala sax mu génn wax, yow nga xam ne ah, lii nga mën a juger, loolu laa wax. Mais bu ñu jël parce que amoon na problème, ngeen jël problème boobu tëkkale ko ak bii te alors que c'est diamétralement opposé, bokkul. Problème yi sax dafa bokkul. Comprendre nga?
C'est deux choses différentes.
Mais nag nit bu la bañee du la mës a bëgg, lu la yaakaar rek lay def. Loolu xam nga moom, loolu fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Mais man may muñ, ma xam ne lii man maa ko opté, parce que tey bu ma nekkuloon artiste, nit du ñemee génn di wax ci man lu ñaaw te du ma ko lijjanti wala du ma xam nu may def ak moom. Mais damay muñ di jéggalu nag ñi ma bëgg ak ñi sonn ci man, parce que tamit dafa metti nit ki nga koy soutenir. Man damay gis ci commentaire, damay lire commentaire. Damay lire lépp.
D'accord, li nga lire commentaire yi.
Je lis, damay lire commentaire yi. Damay gis ñoo xamante ne xamuñu ma, mais dañ maa bëgg te Yàlla tax. Bu ñu dégg nit wax ci man lu ñaaw, dañuy jooy. Dañuy saagante, dañuy xeex, xuloo. Man ñooñu laay jéggalu, parce que dañaa sonn ci man. Ñi ma bañ nag tamit dama leen di baal ak li ñu wax ci man.
Baal nga leen ñoom ñëpp.
Waaw.
D'accord. Léegi ci problème bi nga amoon, xam nga ñu ci bari, comme ni ngay wax, dañ naan lii am na, lii am na, te yow yaa gën a mieux placé pour wax exactement li nga xam ne moom moo am. Sa mag di Ali Balde, nga xam ne problème bii mujj, yéen ñaar yéen a ko bokkoon ci problème bu njëkk ba tamit, wax dëgg nañ ko ci problème bi, parce que nee nañu lépp loo dugg rek moo la ci dugal. Loolu dëgg la?
Non, parce que nee naa la, nit ki bu la bañee, luy gën a yàq, lu lay gën a yàq rek lay def. Comprendre nga? Ali peut-être Yàlla moo tudd loolu mu am. Bugguma sax di tudd ay turam ci ay télé nii parce que man maa siiw quoi. Mais moom sama frère la, te Yàlla dogal na peut-être ñaari événement yooyu am yépp mu fekkee.
Bu nekk turam a ngi ci, waaw.
wala Parce que Yàlla dogal na ñaari événement yi am yépp mu fekkee. Affaire yi egg ci yoon, peut-être ñu tudd ko ci. Mais niñ koy waxee demeewul noonu. Duma toog nag fii di expliquer nii la demee, nii la demee, parce que problème yi dafa sensible. Voilà.
Mais sensible na, mais Dieyna am na ba pare, te yaakaar naa ne lu xas a am ba pare que mënatu ko nëbb comme nu mu nekkee nii. Donc dina baax ak lu mu metti metti sa xol wala loo xam ne bëggoo ci dellusiwaat tamit, nga leeral ko ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan. Maa ngi koy wax léegi, problème bi mu amee, ku nekk yee nga ci yàbbi, yow la dal, yow yaa ko dund, yow la ñu woo, yow yaa fekkee, yow yaa xam lépp. Donc yow yaa ci mën a wax pour Sénégalais yi au moins, wala ñi nga xam ne bëggoon nañ ci am lu leen leer, donc ñu leeral ko. Xam nga tey buñ la tuumaalee ne Dieyna dafa génn ak diw, sàcc téléphone am, xam nga wax nañ loolu, ñu am beneen version. Man mii di wax ak yow, yaakaar naa procès ba maa ngi fa toogoon, te la ñu fa wax ak la nga fa wax ak la fa bëri wax lépp fekkee naa ko. Mais am na ñoo xam ne ba tey xamuñu exactement lan moo xew. Loolu tamit dama bëggoon nga leeral ko tuuti.
Waaw, comme li nga wax rek, xam nga ne nga fekkee nga procès bi. Du gis nga li ñi doon wax ci internet bi ak liñ fa wax, du xam nga du benn. N'est-ce pas? Yow peut-être même boo ci amul la leer à 100 %.
Dama fekkee ca tribunal ba laa mën a wax, mais commencement ba ak lépp mënuma ko wax.
Waaw, li nga fekkee ci tribunal bi laa wax en fait, parce que même ñiy juge sax, ñoom seen jën bopp am na loo xam ne xamuñu ko. Sama diggante ak moom la yem. Du lépp la nit ñi di xam. Mais dama ne ñaar ñu nekk, sàcc mënul am seen diggante. Un nit ki bu bëggee nag yàq sa diggante, sa der, day yàq sa der rek, nu mu gën a ñaawee la koy defee. Man loolu je pardonne, amul problème. Mais li am sama diggante ak moom, moom xam na ko, man xam naa ko. Te li ñu waroon expliquer, expliquer nañ ko fi ñu ko waroon expliquer. Après jeex na. Man correction bi ñu ma ci war a corriger, corriger nañ ma ci. Parce que li taxoon ma def ko, wax naa ko sama émission bi passé ak moom. Te loolu ñëpp lay dal. Yow même boo amul jëkkër, am nga, yaa ngi en couple. Peut-être di nga Ah, je sais pas, parce que fii ku ci nekk si àdduna.
Maa la ko wax. Bu ñu waxee rek nga ne ma yow nag Dieyna bàyyi ma.
Non, xam nga. Yow laa Exemple.
Exemple la. May naa la ko ay ca.
Comprendre nga, maa ngi jégalu nag bu baax.
May naa la ko.
Yaa ngi dégg, fii ku ci nekk xam nga li ngay dund quoi. Ku ci nekk tamit xam nga boo meree ni ngay réagir.
Te mbëggeel dafa fort nag.
Voilà, te loolu la, xam nga.
Te dafa mel ni yow bëggu gaynde ngay bëgg.
Dama sincère rek.
Dangaa sincère si sa mbëggeel rek.
Comprendre nga Dama sincère rek. Te loolu la. Amaana peut-être tamit ak xarit, xam nga am na nit ñoo xamante ni dina la digal lu baax.
Dañ lay influencer.
Voilà, ñoom liñ dul def rek lañ leen ne defal, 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 defal. Te nit ki boo ko bëggee am, après doo am limite quoi ci moom, comprendre nga.
Or bu baax bu am qualité, adresse bu baax baa ngi nii: bijouterie Zamzam, nekk fii ci Médina, rue 19 angle 18, di jaay ay or yu baax, qualité bu jéggi dayoo, yoo dul gisaat feneen, yu ci mel ni 22 carats, 18 carats, 21 carats wala yeneen xeetu bijou yoo musul dégg. Numéro Bahran extra, Pobi ak super extra ak yeneen xeetu bijou yu doy waar. Waaw kañ, or yu jógee ba Dubaï wala Inde ngir bégal ay clientam. Bijouterie Zamzam daf lay jox ay or ci njëg yu xéwale, nga di ko fayee num la neexee. Wala sax nga bëgg a jënd te yoroo liquide, équipe bi nga fay fekk di ay ndaw yu xarañ loolu ci seen liggéey, dinañ la jàppale ba sa soxla faju, nga fay ak sa Wave, Orange Money wala carte bancaire ak chèque. Boo duggee ci bijouterie Zamzam ba ni ngay delloo sa kër, dañuy yox sa kaaraange ba noppi accueillir la ci salon bu luxe, gunge la ci sa ay choix, di la indil arrivage bu bees chaque 15 jours. Lan ngay xaar? Gaawal gaaw woote ci numéro yi: 77 462 41 41, 77 681 57 38, 77 924 45 20 wala ci 77 542 00 77. Sama mbokku jigéen ñi, or yaa ngi noonu.
Ñun ñëppay bëgg, parce que fii ku ci nekk boo amul doom, am nga yaay, am nga papa, ñëppay bëgg. Fii ñëpp am xolu bëgg, comprendre nga? Donc loolu la. Léegi nag ñoom liñ lay digal, ñoom ñi lay digal, ñoom liñ lay digal duñ ko def. Te peut-être man damaa tolloon moment boo xamante ne xalaatuma, parce que su ma xalaatoon man célébrité la, dafa am ñoo xamante ne ñu ngi toog di ma seetaan, xool Dieyna nan lay def, lan lay def, lan lay def, lan lay def. Su ma ko xalaatoon, peut-être yu bari du ma ci fekk. Mais topp naa sama xol et je suis sincère ci li ma nekk, comprendre nga? Ma comment dirais-je, ma jël téléphone am xool. Xool ko.
Loolu la mag yi wax naan kenn du yëddu.
Voilà, ma jël téléphone am xool et ça a mal fini quoi pour moi sax laay wax. Donc loolu la, jëluma téléphone am, sàcc ma. Ku sàcc téléphone, Colobane nga koy yóbbu jaay ko. Du dëgg?
Dëgg la.
Waaw, kon mu ngi noonu, sàcc amu fa, mais dañ koy ñaawal. Xam nga tribunal sax boo fa demee, par exemple nga jël loo xamante ne tey même bu fekkee sa copain wala sa jëkkër moo ko moom, nga jël ko, moomoo ko à son insu, dañ la naan dañ ko sàcc.
Dañ ko sàcc, dëgg la.
Loolu la ñuy wax. Parce que loolu moom amul beneen moo buñ ko mën a tuddee loolu.
Soustraction frauduleuse la.
Ah, c'est ça quoi. Et dama koy nangu, j'assume. Man li ma def dama koy assumer. Def naa ko, du bonte moo tax ma def ko, parce que kenn fekkuma may naan, kenn fekkuma may tux, kenn demul boîte ba fekk ma fa. Dama koy sante Yàlla bu baax a baax. Te kan laa amanteel problème? Ki ma nekkaloon laa amanteel problème. Et peut-être j'ai mal agi. Moo tax lii yëpp egg fii. Du fëtam, du fëtu kenn. Yàlla moo tuddoon dama fay dugg, dugg naa fa, génn naa fa ci jàmm ak salaam.
D'accord.
Voilà.
Bi nga fa duggee, noo ko dundee sa premier jour kaso?
Metti woon na trop.
Jooy nga?
Franchement, bañ a jooy, jooy na avant, comment dirais-je.
Mooy sa garde à vue. Avant ñu lay defee rek yooyu.
Garde à vue bi garde à vue bi moo gën a métti si àdduna, parce que bi ma toogee, premier jour bi ma yóbbee, gëmeewu ma ko.
Mooy bi la yóbboo brigade de Cybercriminalité.
Garde à vue. Garde à vue bi, fàtte naa foofu nu mu tudd sax. Biñ ma yóbbee, ma toog. Bi ma toogee boobu, yëguma woon sax affaire bi fuité na ci internet bi, parce que li ma doon calculer yëpp loolu la. Maa ngi ne ay Yàlla bu Yàlla buñ ko dugal, peut-être parce que lii sama diggante ak moom la, mën nañ ko régler. Mu jeex quoi, parce que entre couple la, warul dugg di yàq sama image, di yàqaat image am, parce que jaru ko quoi. Loolu rek laa doon ñaan Yàlla. Ndekete sama waa famille ñoom xamoon nañ ni que affaire bi dugg na ci internet bi, dañu ko doon nëbb.
D'accord.
Comprendre nga? Parce que man bi ma nekkee ci salle bi may entendre, lañ jël affaire yi fuiteloo ko ci internet bi. Looloo ma gën a métti sama àdduna.
Ñëpp yëg ko, fekk yow yëgu ne yëg nañ ko.
Te man Yëguguma te pareeguma enquête, parce que nit ki danga koy sàngu sutura. Comprendre nga? Sutura dafa baax ci doomu aadama. Te man je peux pas comprendre, man xale laa, doomu réew mi laa, ñuy doxalee noonu ak man, même bu ma nekkul olof, dëkkuma Dakar, Kolda laa dëkk. Pour au nom de quoi? Tey peut-être su ma santoon Ndiaye wala ma sant Fall wala ma sant Diop, problème am na, dinañ jël boot ma seen ginnaaw, soutenir ma, làkk ma fu yàq yeggul, mais duñ ma jël saraxe ma ci nit ñi. Ku ne di wax.
Da nga jàpp ne dañ la saraxe?
Non si, loolu laay wax, dama jàpp ne dañ ma saraxe parce que dëkkuma Dakar. Kolda laa jóge ñëw fii. Lan moo ma fi indi? Du musique sax moo ma fi indi, parce que sama papa fi la dëkk. Man jógewu ma, du village laa jóge. Comprendre nga? Sama papa fi la dëkk, yàgg naa ñëw Dakar avant musique. Sama famille yëpp fi lañ dëkk, sama yaay rek moo nekk dak Kolda. Donc musique moo tax nag ma toog, parce que sama yaay mosul woon bëgg ma sori ko. Musique bi moo tax ma toog Dakar. Donc su ma déggee ñu naan kii amul kilifa, kii xanaa dafa rafle kilifa, kii xanaa dafa ñëpp am kilifa. Man sama yaay dama ko yërëm, parce que li muy dégg day tëdd du nelaw.
Mais avant ñu ñëw sa yaay, yaa ngi woon ci garde à vue bi, après nga wax sa réaction yaay.
Waaw, loolu en fait dama jaxasoo quoi.
Waaw, massa.
Comprendre nga?
Dañ lay comprendre rek.
Dama jaxasoo. Yëguma ko woon. Bi ma toog dug bi ma dugalee nag, ma toog Ça m'a fait mal. Ma xool fi ma toog, ma xool quatre murs yi.
Yow kese yaa fa nekkoon?
Ma ne waaw, ma ne man, mais man lan moo ma indi fii? Man lii lan moo ko fi jar? Pour lan? Man fii du sama place. Donte gënuma ñi fa nekk, mais fii du sama place, du sama place. Ma jooy nag, jooy naa, dama jooy. Chef de kii bi mu ñëw, ki fay gérer. Mu ñëw, mu ne ma: "Dieyna." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Lan moo tax ngay jooy?" Mu ne ma: "Li am am na ba pare, mënatoo ci dellu ginnaaw, te Yàlla lii daf ko bindoon sa destin." Mu ne ma: "Muñ ko, nga xam ne lii épreuve la te danga ko waroon dund, dund ko." Mu ne ma: "Boo jooyee say noon dégg la, dañuy gën a reetaan. Noppil nga fomp say rongoñ, sant Yàlla te xam ne fii jooy mënu la fi génnee, leneen mënu la fi génnee, su heure bu jotul mënoo fi génn." Ma ne ko mu waxtaanal ma, dalal sama xel, waxtaanal ma, dalal sama xel. Après ma delloo lépp ci loxo Yàlla, ma xam ne Yàlla lii la ma bindaloon. Day am, am na. Mu abal ma téléphone am, ma dugg ci internet bi, dama dugg tag gis image yi.
Gis say photo ak yooyu ñu bindal la.
Sama ma mel ne ku ñu mise à jour, gëmuma ko. Noonu après ma accepté ko rek, xam ne Yàlla noonu la ko bindee woon te garaawul quoi.
Koo njëkk xalaat ci sa famille, sa yaay, sa mag?
Sama yaay laa njëkk a xalaat ak sama doom. Sama yaay laa njëkk a xalaat parce que je me suis dit que sama yaay nan lay dundee lii instant bi, parce que ñoo ngi jóge woon ci problème boo xamante ne sama yaay xamul coow, ñun duñu ay nitu coow. Man sama famille yëpp man la ci Yàlla def ma siiw, ñu may tudd fu ne, mais kenn xamu leen ci ay affaire kii. Mais moom ku gëm Yàlla la.
Déggante ngeen?
Bien sûr.
Lu mu la wax?
Ku gëm Yàlla la. Dama ko woo rek, mu ne ma: "Delloo lépp ci loxo Yàlla ak ci Sëriñ Babacar Sy mi nga yaakaar. Man maa ngi sa ginnaaw, maa ngi sa yaay, duma la ma sa bàyyi."
Bu mu la waxee loolu, loo yëg, Dieyna?
Lu metti, parce que souhaité wu ma loolu sama yaay di ko dund encore une fois quoi. Parce que xam naa fi mu toll ci man. Mais moom moo ma dalal, moom moo ma dalal. Mu ne ma: "Xamal ni yaa ngi, yow kese yaa nekk, mais maa ngi sa wet." Après mu jeex.
D'accord. Léegi si nga demee ci sa première garde à vue, passé nga loolu, biñ la yóbboo fi nga xam ne moom mooy kaso, xam nga yaa ngi koy wax ba tey ci yokku geek wàññi yi nga xam ne ñeneen ñu ngi ko doon bind. Am na ñu bind ne jour procès, procès du am, Dieyna ma nga pavillon spécial. Yaakaar na nu loolu liir nga ko, fekk yaa ngi tribunal, ñu ne yaa ngi pavillon spécial, ñu jugé la, ñu mettre ko en délibéré, di xaaral di nga delluwaat fi nga xam ne moom mooy ci fa ñuy denc nit ñi. Foofu tam lan nga yëg, Dieyna, ak noo ko dundee?
Foofu tane woon na ba tey ak garde à vue, parce que garde à vue moo gën a métti ci loo gis. Parce que ñu lay jaabanteloo, ku ñëw di la gis, nga tëdd fu baaxul, xam nga. Mais bi ma fa eggee, fekk fa ay nit yoo xamante ne li leen fa indi sax jaru ko. Ay mère, ay nit ñoo xamante ne ay femmes ñoo nekk, ñi nekk en état. Ay mère, ay bébé. Bi ma leen gisee, man dama fàtte sama problème, ma xam ne kon man du man kese ma am problème quoi, naa gëm Yàlla. Ma dund ko ak ñoom, après mu jeex.
Bi nga génnee, lan nga njëkk def?
Baalu sama yaay ak encore une fois, baalu ko ak, xam nga, sant Yàlla.
Sa doom, gisante ngeen, émotion bi?
Bien sûr, sama doom xamagul dara, amagul 2 ans.
Mais namoon nga ko nag.
Bien sûr, namoon naa ko kay, mais mu ngi woon ci loxo yu baax. Voilà.
Papaam seet si na la?
Seet sama kom.
Bi nga nekkee ci jafe-jafe, dañuy wax ne boo nekkee ci jafe-jafe, sa xarit yi koo xam ak say am di jàmm ak ñëpp dinañ la seet si, dinañ la yónnee parfois colis wala affaire yooyu.
Non, foofu visite mënu fa woon am ak corona bi.
Mais woon na la téléphone?
Loolu sama vie privée la.
Fii moom vie privée nag, Dieyna, nga baal ñu, amatu fi. Léegi bi nga paree Waaw, chef de protocole bi nee na ko loolu bu ci wax.
Amatu ci, mais sama vie privée.
Bi ngeen génn, bi nga génnee, est-ce que déggante ngeen?
Bëgguma ci wax.
Bëggoo ci wax. Xanaa yéen ñaar seen diggante dafa jeex tàq, da ngeen bàyyante?
Bëgguma ci wax.
Génnatu leen?
Bëgguma ci wax de. Yow man maa leen dañaa génn ma ak moom.
Am ngeen doom waaye?
Waaw, am nañ doom.
Mais génnu leen?
Loolu mooy lan?
Ndax da ngeen bëggante, da ngeen nobante comme ni nga nobante ak Bril wala? Loolu tam ba tey ci vie privée la. Ñu nangu la ko, ñu dellu si waat protocole ba tey mi ngi taxaw nankaan. Waaw, loolu moom bu ci wax mën nañ la ko d'accord. Sa diggante ak Bril, yéen ngi bëggante ba léegi?
Bëgguma ci wax tamit.
Ah mais Dieyna, kon yow li nga bañ wax bari na ci de.
Non, li ma waroon wax, wax naa.
Ñëpp ñi ngi naan da ngeen am problème fan yii, da ngeen bàyyante wala? Daf la bàyyi Ak li nga daj pour moom yëpp?
Bëgguma ci wax daal. Non, bëgguma ci wax.
Wala bi nga génnee prison bi ci nga xool xam ne yéen ñaar mënatu leen def?
Bëgguma ci wax.
Dieyna, kan la nekkal léegi?
Bëgguma ci wax.
Dieyna, moo koo bëgganteel?
Léegi jënd naa, génne naa Diop Iseg, génne naa Bril, kan nga nekkanteel di bëgganteeg moom nii?
Sama doom.
Sa doom, sa doom moom mënul la dara, wax dëgg Yàlla, nga baal ma. Léegi ñi naan Dieyna ay kilifa ñoo nekk ci ginnaawam, ay kilifa ñoo koy financé, ay kilifa ñoo koy yëndal téléphone yi, gis nañ sañse yeeg macha Allah ak chaîne or yeeg yooyu yëpp, loolu tam dëgg la?
Waaw, fii ñun ñëpp ku ci nekk am na kilifa, kilifa yi nekk sa ginnaaw, même yow.
Ah déet, Dieyna bu ma dugal nag.
Non, du dugaluma la de, dama lay wax rek. Yow fi nga dëkk du am na ay autorité?
Waaw, am na ay autorité.
ñoo ngi sa ginnaaw du. Waaw, man tamit noonu la.
Ah, yow autorité ñoo nekk sa ginnaaw?
Déedéet. Waxuma Non, dama la exemple laa la jox, dama ne yow fi fi nga
Yu dëkk fan? Non, pour man xam nga man tey man du man ngay laaj wala du man lañuy jël exemple. Tey Dieyna la ñu invité.
Non, laajuma Waaw.
Dañuy wax ne Dieyna ay kilifa ñoo nekk ci ginnaawam, ay kilifa ñoo koy envoyé message, ay kilifa ñoo koy may xaalis. Loolu tam dina baax nga leeral ci, boo ci bëggul wax tamit, je prends acte ne bëggoo cee wax rek.
Waaw, loolu laa wax, dama ne fii ñun ñëpp ku ci nekk peut-être fi nga dëkk am na ay autorité, am na ay kilifa. Ñooñu dañ lay jàppale ci li nga nekk. Comme ni ngeen mel noonu laa mel.
Déet, ñun moom meloo comme ñun nag. Ñun micro lañ yor di laajte.
Noonu Noonu la demee.
Noonu la demee.
Waaw. Mais Non, seen li ma la wax moo am, dama ne kilifa yooyu ñuy wax ak autorité yooyu ñuy wax, c'est très normal parce que man musique laay def.
Dieyna, tey li nga bëggul wax bari na de.
Dama leen di soxla, dañ may soxla. Comprendre nga? Donc su ma leen waree woo, dama leen di woo. Ñoom suñu ma waree woo, dañ may woo.
D'accord.
Waaw, Jàppalante quoi, ak ci nuñ ma mën a jàppale rek, ñu ngi may aider, ñu ngi may dimbali ci liñ mën.
Jàppalante bi financièrement.
Waaw, mais quant à ay yee nag, mooy loolu mën ma ci wax parce que xaw ma li ñuy wax lan la.
Pourtant dañuy wax wolof la de, wala dangaa jékki-jékki déggatoo wolof? Bu fekkee am na ku ma mën a traduire, xam saa nga traduire ma ko ci pël nu ñu koy waxee, bu ko defee ma laaj la ko rek, peut-être nga tontu ma ko ci pël.
Waaw, peut-être damaa déggul kon nga laaj.
Bëggoo ci wax daal. Looy xaar pour sëy?
Waa, sëy nag Yàllaa ko yor.
Mais pare nga nii pour sëy?
Non, sëy du pare.
Lan la, lan moo ko lan ngay xaar?
Comment dirais-je, man jigéen laa te jigéen bu nekk ñaan na Yàlla am borom kër, surtout sax man am naa doom léegi. Donc bu ko Yàlla tuddee rek, incha Allah.
Ki nga bëgg sëyal, yan critère ngay xaar ci moom? Nan nga bëgg mu mel?
Waaw, mu nekk nit ku jullite, nit ku baax, koo xam ne dina ma teg ci yoon, teg ma ci diine, jeex na.
Kese? Xaalis beeg ñuy wax andi xaalis ak oto ak millions yu bari.
Nit ki bu la bëggee nga bëgg ko, même bu dee 100 francs mën ngeen ko lekk.
D'accord. Bougazelli, yéen a ngi déggante, sa turandoo doom, honorable député?
Waaw, maa ngi koy nuyuwaale de passage, gëj naa ko dégg nag, mais daan nañ déggante.
Lan moo nekk sa relation ak moom?
Waaw, relation yu bien rek, relation yu bien lañu am.
Jéemul defar sa diggante yow ak sa papa doom ak yooyu, fu ngeen jéem a delluwaat mu di tax Dieyna, xam nga nag neexoo bañ moom nag, wax dëgg Yàlla, yow ku la am jël la, waxal rek. Te chef de protocole bi nga may ñu tuuti rek, xam ni tey invité wuñ la, Dieyna la ñu invité, ñu bàyyi nga bàyyi ko mu wax.
Tey nga maa bàyyi.
Mënuma laa bàyyi, sama xarit nga.
Waaw, bàyyi ma rek ngir Yàlla.
Non, xam nga tey ku la xool ba tuddee doomam, ça veut dire que xaritam nga. Ñu tuddee ko sa taaw, macha Allah, ñu nuyuwaat bi bu baax. Jéemul def benn protocole, jéem a ñëw ne la Dieyna lii erreur la woon ak lii, pour yéen ñaar ngeen dellu?
En tout cas maa ngi nuyu Bougazelli bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm.
Mi ngi seet si turandoom.
Loolu yëpp amul sens.
Du ko andil ay couche ak ay banane ak ay pomme?
Moom am na ay couche parce que man maa koy jëndal ay couche ak ay banane.
Dieyna, temps dafa mel ni am nga xaalis nag de, loolu wala album yi mi ngi dox ak yooyu?
Non, mu ngi dox kay, macha Allah, ñoo ngi si sant Yàlla de. Ñoo ngi si sant Yàlla.
Alors production bu mujj bi yàgg Bril, yéen a ko liggéey?
Bien sûr, ma maag moom liggéey nañ ay affaires yu bari.
Yu ba si bu mujj bi.
Am, waaw, liggéey nañ affaire yu bari.
Mais bu mujjee bii nii moom nga ko liggéeyal te fekk na après sa problème bi la.
Non, yii yëpp avant problème bi la. Nee naa la ñun dañuy liggéey quoi. Comprendre nga, am na yu bari yoo xamante ne def nañ ko.
Est-ce que mën nañ xaar yeneen yoo xam ne yéen ñaar yéen a koy def?
Bien sûr, ci son dëgg la bi, ci fin bi am na beneen buñ ciy annoncé.
Am na beneen.
Après lay génn, incha Allah.
Kon yéen ñaar, ça veut dire que xuloowu leen?
Non, ñu ngi liggéey.
Yéen a ngi liggéey.
Ñu ngi liggéey parce que liggéey moo taxoon ñu xamante ci liggéey.
Mais ci liggéey bi ca la xew, ca la xewee, ci la bëggante. Xam nga liggéey guddi ak bëccëg lu ne xew na ci xale bu jigéen bi.
Def ko nii, dama ne.
Waaw.
Maa moom dañuy liggéey.
Te di ngeen continuer di liggéey ba léegi?
Ñu ngi liggéey. Mu ngi def li mu mën ci man. Mu ngi may produire.
Ah, ca la yam.
Li ci des nag yaa ko wax.
Ah, amul ay message yi tam ak tu me manques, kañ ngay ñëw, yëpp amu ci. Dieyna nag, wax rek Sénégalais yi bàyyi lii.
Yow laa Sama téléphone de, est-ce que du yaa ko gis?
Mosoo mel nii. Waaw, li ma gis de mel na ni moom la, waaye xaw ma nag je t'aime bi ci moom la jóge wala ci keneen la jóge.
Waaw, kon loolu la.
Voilà, léegi dama bëggoon nga defal ñu benn acapella bu ndaw rek ci dernier single bi.
Non, dama bëgg ngeen dem seetaan ko YouTube.
Non, seetaan nañ ko, ndax xam nga ni ñëpp ñu ko seetaan, ñu bari seetaan nañ ko.
Tegaat ko fii.
Sañse rafet na.
Dem seetaani ko encore.
Ma ne Defal acapella bu ndaw pour ñi nga xam ne sa internet yi nga xam ñu ngi seetaan nag. Dieyna, bàyyi sa caaxaan yi.
Man nag dina baax laa leen di woyal parce que Soo nanguwee ni Yàllay dogal, doo masa sonn te doo jaaxle.
Waa ay ca, waxal, ay ca, demal.
Lu mënti xew yow du la jaaxal, te ñi la yàkkal de leen faale. Nattu du wees te léegi li des mooy nga ànd ak fulla, ñafe sa life. Fii loo fi gis, xamal ni bés dina jeex. Bu dara tax nga découragé, fexeel mu nice.
Macha Allah, baat bi li fi nekkoon dama doon testé, li fi nekkoon jóge fi ba léegi. Macha Allah, yàlla na baat bi gën a wér. Dieyna, bi nga amee problème, xam nga problème bi wax dëgg Yàlla kenn yéenewu la ko, parce que da nga bari fan Sénégal nag. Bu fekkee xamoo ko, tey maa la koy wax. Ñu ci bari dañ doon wax ne Dieyna de bu génnee rek na ko yaayam jël si yóbbu ko, sinon dina defaat leneen. Loolu bi nga ko déggee, lan la def ci yow?
Métti na ma, métti na ma, parce que ñoom mënu, ñoom xamuñu fan laa dëkk. Kolda lañ xam ne fa laa jóge rek, mais xamuñu fu ma dëkk. Xamuñu sama yaay ba xam mu ngi Dakar, xamuñu sama papa mu ngi fi wala samay mbokk. Nit da ngay wax lu la wóor, loolu la.
Pare woo pour dellu Kolda tamit comme ñu ko ñeneen ñi bëggee?
Pour dellu, pour def lan?
Pour toog sa wetu yaay lañu wax, pour mu lay surveiller ak yooyu.
Li ma la wax nii kay doy na. Dama ne ñoom xamuñu ba xam sama yaay mu ngi fi wala nekk fi. Xam nga. Voilà. Yow, est-ce que yaag sa yaay na dëkk?
Di nga ma bàyyi de, man tey wax naa yow du laay yaay laaj de, man mii man maa lay laaj. Ma ne
Sama man nee naa la dama am famille, sama yaay, dama am famille Dakar, am famille Kolda.
Da nga am ñaari famille.
Sama Majorité sama famille yëpp presque fii lañ dëkk. Sama yaay gis moo nekk Kolda te day dem ji ñëw.
Waaw, loolu moom leer na naa, mais dañu waxoon tamit am na benn kilifa bu mag bu la jëloon appartement.
Appartement?
Waaw, bu mag sax, meublé la ko, defal la ko ba mu rafet.
Non, maa ngi koy doog a dégg si yow.
Ba pare may la oto. Oto boobu sax dégg naa Birima la daan dawal. Sa oto bi anamu?
Ah, sama oto bi. Sama oto baa ngi Sama oto baa ngi fi, waaye loolu moom yëguma ko woon, wax dëgg neex Yàlla.
Waaye yooyu may ñu. Oto bi yaa ko jënd dañ la ko may?
Lan moo tax nga ma koy laaj?
Damaa bëgg xam rek, laaj ma fi andi, laaj tax ñu may fay, dañ maa yónni pour ma laaj la.
Bu ma laaj samay mbir nag.
Ah, say mbir moom kañ dinaa la ko laaj. Doo ci wax daal. Ay, du ngeen ma génneel kii salle bi moom pare émission ba pare, chef de protocole boobu génneel leen ma ko. Alors yaa ngi déggante ak Abiba, sa xarit bi?
Non, Abiba nag déggante wu ma ak moom.
Lan moo tax dégganteetu leen?
Waaw, parce que soxlawu ma, peut-être man soxlawu ma ko instant yi, mais bu ma ko soxlaa wala mu soxla ma rek dinañ déggante.
Di ngeen déggante ak ni nga mel ak papaam, sa tante la wala yow tey yaay tantam sax, foog naa moom la ñuy wax. Te yéen ñaa amoon ngeen nag affinité bu met bu bare bari, da ngeen doon waaj génne single ak yooyu, il paraît. Dëgg la wala?
Mooy fekkee woon nga lool.
Man mënu maa fekki lépp, moo tax may laaj. Di nga tontu nag, yow mënoo lu la laaj nga ne doo wax.
Li nga wax nii posé wu question, da nga wax en fait comme.
Damay laaj léegi, ma reformuler question. Dama ne Abiba mi nga nekk tantam te nga nekkoon ak papaam, gis nañu yéen ñaar relation yi ngeen amoon. Tey est-ce que relation yooyu moom ngeen doon garder? Wax nañu tamit dañ doon préparer def li nga xam ndax mooy single, dëgg la wala du dëgg? Question baa ngi noonu.
Waaw, dama ne instant yi ci dëgg la lañ war a wax. Comprendre nga, wax ci sama single bi ma génnee ak yeneen quoi, pas di delluwaat ci ginnaaw, s'il te plaît.
Kon doo ci tontu noonu tamit, loolu tam da nga koy bàyyi internet ñoom ñooy jugé. Doo tontu ci dara tey?
Bugguma vexé kenn.
Bu ko Delluwaat, Waaw, mais sa xarit, koo xam ne sa xarit la tey jii, xam nga moo fi jóge woon, Hamza laaj la ci ngóone wala dara, mun nga wax ci moom, doone déedéet, jël na ma émission, nañ wax ci émission bi.
Non, du question. Bien sûr, wax naa li ma la wax. Dama ne la tey déggante wuñu. Su ma soxlaa dina ma woo, man su ma ko soxlaa dinaa ko woo, loolu laa la wax. Mais quant à ay yeneen détails, bëgguma ci dugg, parce que vie privée am la quoi. Voilà.
Alors looy wax sa fans yi?
Waaw, di leen wax kontaan naa si ñoom, parce que malgré ak li fi jot a xew yëpp, ñuy continuer di ma soutenir, di ma wan ni que ñoo ngi fi pour man toujours. Donc di leen remercier bu baax a baax, di leen gërëm yéen aussi ci déplacement bi ngeen def, di sant samay mbokk, di nuyu waa Kolda bu baax. Sama yaay, maa ngi lay bisu bu baax a baax. Samay mbokk, samay xarit, sama doom Seydina, guddal fan.
Seydina naka? Seydina Bougazelli.
Seydina Tanor la tudd. Bougazelli bu ko ci yokk, Tanor la tudd.
Ah, kon da ngaa xuloo Bougazelli kon?
Man xuloo maag moom, dama Bougazelli Seydina la tudd.
Ndax nga dindi Waaw, léegi pourquoi nga dindi Tanor bi?
Waaw, parce que man Surnom teguma ko sama turu doom, Seydina laa koy woowee.
Seydina nga koy woowee. Kon loolu leer na. Ñi ngay bisu dafa jeex. Bu fekkee am na liste booy bisuwaat, ñu dolli la ko, mën nañ la ko may.
Non, Bisu naa, ñu may bisu jeex na. Di nuyu comment dirais-je, di nuyu ki ma solal, Seck Ndaanaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Xale bi jóge marché nag. Borom Nord Foire, xam nga Ouest Foire.
Waaw, borom Nord Foire la nekk.
Fa ngay dem, dégg naa génne 500 000 ne ko Seck loo deful ci sac bi yow la.
Waaw, 500 500.
500 500.
Waaw.
Moom ngay génne. Waa, gërëmal, bisu, loolu kay mën naa la ko may.
Di nuyu Leena, sama xarit, sama Sœur bu baax a baax. Après jeex na.
Sa protocole bi.
Waaw, mooy leen.
Bril, doo ko big up ci kii bi, liggéey bu rafet bi mu ànd ak yow di ko liggéey? Nuyu ko.
Waaye nuyu yow.
Man maa la may nga nuyu ko, damay fàttali rek, nuyu ko.
Waaw, maa ngi nuyu Bril kay, tudd naa ko, xam nga lépp moom la. Maa ngi koy nuyu.
Waaw, mais nuyu ba spécial laa bëgg nga nuyu sama xarit la.
Waaw, maa ngi nuyu Maa ngi nuyu Jibril Fall. Voilà, ci liggéey bu rafet bi may liggéeyal. Xam nga moom tamit dafa sonn samay mbir, franchement. Bu gisee ñu may commentaire lu métti sax, wallaay day am lu ko métti. Ma ne ko garaawul.
Mbëggeel moo mel noonu, dëgg la.
Non, je te parle en tant que frère et sœur quoi. Parce que avant tout moom sama carrière moo ko gën a lépp loo gis nag. Ci li ñi di wax avant liggéey, avant lu munti xew.
Carrière D'accord, kon nuyu ko.
moom sama carrière moo ko gënal. Lépp lu mu gis. Donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko remercier, Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Di nuyu Vincent aussi bu baax, mooy gérer sama digital. Di nuyu équipe bi yëpp, franchement merci.
Nuyoo bi jeex na wala des na ba tey?
Deex na, yaa ngi may rubbe de.
Dieyna, maa ngi lay gërëm, di la sant, di gërëm bu baax internet yi nga xam ne ñu ngi doon seetaan, di gërëm équipe Mandal muy Lamine Ariane Sy ak Hamza Imam ak ki nga xam ne mooy Amadou Sy bu baax a baax, di gërëm yaa Cheikh Moussa mi nga xam ne dafa jóge ba Marseille. Ma ne ko Dieyna laay dem jëli rek, mu ne ma xaama yóbbu la sama oto. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di gërëm internet yi nga xam ne ñu doon seetaan ak Leena mi nga xam ne kenn xamul luy émission ci kër gi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, beneen yoon ak beneen invité.